الحمد لله المجيب ذي القدر.
من خصنا فضلا بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر. من خصنا فضلا بليلة القدر. معزما لشهرها في داري حتى غدا خيرا من الفشار. ثم الصلاة والسلام.
Sëriñ Taaw Mbay ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel di ko wàcc ay weer yu bari ba tey ji suñu borom àggale ñu ci bis bi ba nu xëy ni nekkoon ci kaamil yi. Fa tabarakallah, nga xam ne wàcce nañ kaamil yi nii léegi ba jàng xatm bi ba pare. Waaye nag bis bi nekk bis boo xamante si ni bis bu rëy la ci ñun, waaye nekk bis boo xam ne bis bu kawe la lool ci ñun, ndax Sëriñ Taaw def ci am yéene ju rëy ju kawe kawe kawe, ndax bis bi dafa am maam yu bare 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 yoo xam ne dafa ëmb bis bi. Bokk na ci bi ci jiitu muy soxnaam si nga xam ne moom la ko Yàlla boole woon, mu doonoon aawam, di soxna Mandiaye, ñu gën koo xam ci Moussoukoro Gueye, mu bàyyi ko fi ca jamono yële ca ginnaaw. Fa tabarakallah, Yàlla dogal mu koy ñaanal ci bis bi. Mu doon loo xamante si ni lu am solo la, ndax soxna Mandiaye, wax dëgg Yàlla, ku manqué empreinte am la fii ci biir kër gi, waaye ci biir ñooñu Sëriñ Taaw ñëpp, ku Yàlla boole Taaw rek te nga daan ñëw ci kër gi, xam nga ni nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku yaatu la, ku bëgg doomu aadama, koo xamante si ni liggéey na ci kër gi liggéey boo xam ne balaa kulli liggéey boobu du fay mukk. Fa tabarakallah, Sëriñ Taaw di ko ñaanal ci bis bi, waaye di ci sant nag Sëriñ Touba, muy bos boo xamante si ni yàgg na koo def ci ay at yu fasanti ko, waaye nag mu toogoon diir bu yàgg boo xamante si ni defu ko, ba tey ji Yàlla dogal soxnaam soosu jiitu, mu indiwaat bis bi, waaye boole kook ñaan, muy bis boo xam ne dafa ànd ak sant waaye ànd ak ñaan. Te yii rek nag moo fi nekk, muy sant ak ñaan. Fa tabarakallah, mu fonk bis bi lool nag, bis bi rëy ci moom lool, waaye nag moom ci taxawaay bu rëy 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 rëy, waaw, boo xamante si ni ànd na koog mboolem soppe yi, waaye ànd koog mboolem ay mbokkam. Fa tabarakallah, xam naa ni dañoo nekkoon ci kaamil bi nii bay doog a daaneel, mu doon ay témoignages yoo xam ne témoignage yu gàtt lay doon, yoo xamante si ni dañ ko ci jootal rek. Waaye wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba ca kanam a kanam danañ ci gën a yaatal. Waaye nag di ci ñaanal it sunu baay bu baax, moom itam ñu muy Pa Abdoulaye Ndiaye, moom itam doonoon nit koo xamante ni kilifa la woon ci kër gi, waaye doon kilifa gu oyof, fa tabarakallah, kilifa gu baax goo xamante si ni wax dëgg Yàlla, fa tabarakallah, li nu mën a seere ci moom mooy bëgg lu baax, bëgg yonent bi, waaye bëgg maam Ahmadou Barro Ndiéguène. Doonoon nit ku baax koo xamante si ni wax dëgg Yàlla, moom itam kër gi lu baax rek lan mën a seere ci moom, lu baax rek lan mën a wax ci moom. Yal na Yàlla dolli ay leeram foofu mu nekk, ca defal leen njëggal, defal leen tawfiq, defal leen sutura bi barakat rasulullah, barke alquran. Loolu daal lañ doon témoin di ko jàllale ci ginnaaw bi nu jàngee xatmi ba pare rek. Bu ko defee, incha Allah, kàddu yeneen yu ci war a jàll rek danañ ko jàll, waaye lii daal moo doon commencement bis bi. Na ñëpp xam ni bis bi daal commencé nañ ko ci alxuraan. Alxuraan nag mooy lépp. Waaw, ab jullit moom lépp lu muy def alxuraan la ca jiitu. Moo tax Sëriñ Taaw taamu ci alxuraan jiitu ci bis bi, ñu ñaanal ci way dawla yi. Waaye bu nu pareet, alxuraan it mooy lépp, ndax xasida yi war a ànd bis bi lépp Sëriñ Tuubaa mi ngi ko jëlee ci biir alxuraan, te kon génnul alxuraan, lépp alxuraan la. Kon bis baa ngi noonu, fa tabarakallah, ñu ngi jox rendez-vous ñëpp, incha Allahu rabbi, ci bis bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyuwaat bu baax, di siyaaraat bu baax ki nga xam ne si moom lañ fekk si fii ci bis bi, muy Serigne Taaw Mbaye, di ko ñaanal subhaanahu wa taala bis bi nga xam ne moom lay taxawal. Yàlla na ko Yàlla ñuy dugg ci bisimillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye ñëwee nañ fi ndigalu Serigne Bara Cissé, nga xam ne ngir Yàlla kólle rek Serigne Taaw Mbaye, nga xam ne moo am da ko fonkol boppam lool, ba nga xam ne yàggul dara ñëw na fa ànd ak maanaam gaay yëpp, daal di ñëw, daal di koy may am ngont loo xamante ne ca kër ga la ko defee. Mu doon loolu rëy lool ci sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi amul lenn lu mu koy faye, mooy alxuraan.
Ndax moom alxuraan la koy suñ borom dénk, waaye su amoon lu ëpp alxuraan dana ko jëfal, ndax ngir Yàlla kóllëre ak xasida yi nga xam ne moom la Serigne Taaw di yëngu. Waaye ñëw nañ fi nag jàng fi kaamil alxuraanul karim ci ndigalu Serigne Bara Cissé. Waaye kaamil bi Serigne Taaw da cee def, maanaam nga xam ne soxnaam si nga xam ne moom la ko suñ borom booleloon, maanaam mu daal di dëddu àdduna tey, Serigne Taaw ñaanawaale na ko si, muy soxna Masukura Gueye. Waaye di si ñaanale waajur nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Ndiaye ak mboolem jullit boo xamante ni rek nekk nga si biir suuf, Serigne Taaw ñaanal na la ci kaamil alxuraanul karim bi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp ci barkeb alxuraanul karim. Ñun waaye daara Serigne Bara Cissé dañoo amul maanaam fay Taaw, nga xam ne Taaw moom fépp fuñ ko soxlaa rek yàgg nañoo ànd ak moom ci daayira yeeg yëpp, fuñ ko woowee rek day bàyyi léppam ñëw. Moo tax tey Serigne Bara yebal waa daara ji yëpp, mu daal di mobilisé wu, daal di ñëw tey, daal di koy taxaw bisam bi. Kon Serigne bi mi ngi koy sant bu baax a baax a baax ci ndigalu waa daara ji yëpp. Serigne Bara Cissé sant na Serigne Taaw bu baax a baax, am di ko ñaanal bis bi nga xam ne Yàlla na ci dugg si bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, comme ni ko suñ mbokk taalibe bi waxee rek. Lépp loo xamante ni maanaam jullit ubbee na ko alquranul karim, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Kon yaakaar googu ñi nga xam ne Serigne Taaw am na ko ci bis bi, Yàlla suñ borom, Yàlla bu ko Yàlla tas ci barkeb alquranul karim. Yàlla na ko yàgg taxawee moo mbokki taalibe yëpp, bépp soppeem rek, Yàlla na ko suñ borom defal jàmm ci barkeb alquranul karim. Kon foofu la ñuy daanele suñu kàddu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di sant Yàlla bu baax ci bés bi ni ñu ko fekkewaat. Mu mel ni daan nañ ko amal, tey la nekk troisième saison, di sant Serigne Touba. Waaye nag ku ne xam na ne Taaw moom bu wootee cant Serigne Touba duñ laaj, parce que moom nekkul ci lenn lu dul ci biiru sëñ bi, ci lay yendu, ci lay fanaan, di tagg yonent bi. Kon tey su wootee cant sant Serigne Touba, kenn du laajte lu tax. Ñuy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal rek lii mu sumb, mu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Ndax ku ne xam na digganteem ak sëñ bi ak liggéey bi mu koy liggéeyal. Di ñaanal aussi tamit kilifa yi nga xam ne ñëw nañ fi depuis démb di joxal seen barkeelu, ñu leen di jaajëfalaat bu baax. Di ñaan nag incha Allah bu ngoonee, comme niñ ko doon waxee ci annoncé yëpp, ñëpp teel a ñëw, teel a génn dem ci baas ba, ñu santale ko Serigne Touba. Waaw, sama mbokk yi, gis nga daanaka de ñoom ñu ngi ci depuis démb ba tey, ñu ngi ci raxas ginaar bi, xidma yeeg yëpp ñu ngi ci. Xanaa di leen woo rek incha Allah bu 19h jotee ñu teel a génn, teel a ñëw ci tànt bi, jëmmal ko, daal di taaral tànt bi, ñu sant Serigne Touba, di ñaan suñu borom may ñu ci ndam daal ak réussite totale. Waaw, man soxnaam laa. Waaw. Sëñ Taaw, sëñ Taaw li mu mën a wax ci moom bari na, daanaka xajul fii, parce que day nit ku baax, ku am tolérance, ku mën a yor jigéen surtout. Te dafa nekk nit koo xamante ni kuy wax ci moom, ci sëñ bi ngay wax ci moom, ndax bëggul lu dul sëñ bi, ndax ci sëñ bi la ñu xamee, di ñu ci tàggat, di ñu ci yar, di ñu ci xiirtal daal. Kon tey bu wootee lu mel nii, dañuy am mbégte ak contentement.
Ci bisub Taaw Mbay bi nga xamante ne moo ko yeyoo tey, di ko ñaan, di ko def, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam ci barke Seydina Muhammad. Alhamdulilah, man nag damay maamam, wax ci laa mënul bu baax, waaye nag merew ñu ko benn yoon, ndax sama sëta, waaye macha Allah, déggal na ñëpp, nangul na ñëpp. Waaw, di ko sant nag ci li nga xamante ni da ko jël di ko def, Yàlla jàppale ko ci ba Yàlla yeggale ko ci jàmm ci barke Seydina Muhammad. Man dama wérul rek, waaye nag merew ma leen, ndax ñoom njaboot gi ñëpp macha Allah benn lañu. Ñu cee kontaan lool te ma di leen ci ñaanal. Wax nag laa mënul rek, waaye nag merew ma leen.